Alors, comme tous les matins, ñu ngi àndandoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di proposer yu am valeur yi nga xamee ni mu ngi bëgg a jeex. Ah, stock bi, ñu ngi may wax ni mu ngi bëgg a jeex ci TFM boutique. Donc fi mu tollu tembe, ku yéex ñàkk. Yi ñuy jaay nag dafa am valeur. Ah, boo ci bëggee da ngay ñëw ci TFM boutique fi mu nekkee, service commercial Télévision Futurs Médias, Miroir du Sénégal, des produits qui sont très pratiques, di jëriñ ku ne. Alors MP3 bi par exemple, ma fàttaliwaat leen ko, defe naa miin ngeen ko. Ah, alors MP3 bi njëriñam lan la?
Alors MP3, commencé yow.
Téere alxuraan yu bëri ñu ngi ci biir.
Non mais wax ko téléspectateurs yi.
Donc téléspectateurs yi, yéen ñi may xool, MP3 bi Pape Cheikh yore.
Bi joué.
Tonton Mag, pardon, je suis désolée. D'habitude on parle à Pape Cheikh, moo tax may retourner. Donc MP3 bi, téere alxuraan yu bëri ñu ngi ci biir. Te bu fekkee da nga koy déglu, jarul nga koy jàngal sa bopp, mun nga play ngay déglu. En plus da la koy traduire en 28 langues, Pape Cheikh.
Eh waay, le son su.
Am na GPS.
Waaw.
Am na GPS.
Non, MP3 bi.
MP3 bi.
Waaw.
Waaw,
Da lay woon position Makka.
Da lay woon position Makka. Noo defee zakat. At yeggali li ci des yow.
Mooy li ma doon wax rek, am na boussole.
Boussole baa ngi.
Waaw, ba pare turu yàlla yëpp mi ngi ci. 99e tur yëpp.
Très bien.
Waaw.
Maimouna.
Ça coûte pas cher.
Exact.
Voilà, mu ngoog.
Moom sax wax ko koom-koom lay.
Non, comme lay def, c'est pas cher du tout. Ah, MP3 la boo xamante ni képp ku bëgg am yu bëri loo yoo xam ci diine, mën nga koo jënd. Ñu ngi koy jaay fii ci TFM boutique 50 000. Gis nga ko nii, am na playback, am na ay yëfam, am na yu baaxam. Donc da nga ci déglu itam ay hadis ak ay saar yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi ci turu yàlla yaa ngi ci boussole baa ngi nii, mën na la woon itam boo nekkee fenn fan mooy Kaaba et tout ça, kan moo fan mooy penku plutôt. Voilà, donc mu ngi disponible ci TFM boutique. Li des pour mu jeex bëriwul. Gis nga écouteur am yaa ngi.
Boo bañee déranger kenn.
Voilà, pour déglu bi, chargeur am a ngi nii. Et puis en plus de li may expliquer ci télé achat bi, mën nga ko jënd ba pare, yii dañ la ci defaral notice bi, enfin notice la ñuy wax xawma, livre, voilà, pour lépp lu muy jëriñ, muy manuel bi disponible ci TFM boutique. Alors beneen bi itam, c'est un autre téléphone portable. D'abord bi, téléphone portable bi, qui peut me dire lu nekk ci téléphone portable bi, njëriñam?
GPS.
Waaw.
Kii GPS bëgg na ko yëpp.
Sama biir xol doo réer.
Voilà.
Am nga lan wax, jox ma benn yow.
Am na application yi smartphone yëpp am, donc boo ko jëndee jarul ngay télécharger waat encore. Et moom tamit dafay, ouais, c'est un téléphone Android smartphone. Moom tamit dafay yëngatu ci côté diine bi, Pape Cheikh.
Voilà, donc moom dina la tekkil alxuraan ci lu tollook 29 langues ba noppi comme MP3 bi. Moom nag par contre différence am nag MP3, téléphone portable la ba noppi ñaari puce lay jël, ah, double puce la. Alors GSM large, TFT LCD, FM radio, GPRS ak internet. Am na itam caméra bu sophistiqué, MP3, MP4 ak USB. Voilà, am na ay hadis, am na itam lépp lu ñu bind ci alxuraan mu ngi ci biir téléphone bi déjà. Donc moom tamit mën nga ko fekk ci TFM boutique. Actuellement mu ngi disponible ci suñu télé achat bi. Li ci des nag pour mu jeex bëreetul ci wàllu stock, c'est pas cher du tout, 40 000 nga am téléphone bi. Beneen bi itam, c'est un autre téléphone portable, y a pas une grande différence moom ak bi. Moom itam ñaari puce lay jël ba noppi itam mën na laa jëriñ ci wàllu diine. Ya am na ay hadis, am na ñaari carte, ñaari sim lay jël, ñaari puce, ah, 29 langues ci lañ lay tekkil alxuraan. Am na itam ay hadis ak ay livre alxuraan yu bëri yoo xamante ne ñoo ngi ci biir téléphone bi. Mën na la jox itam yoonu Kaaba gi, wan la yoonu penku ak foo mënti nekk. Bi itam c'est pas cher du tout, mën ngeen koo jënd ci TFM boutique. Stock baa ngi bëgg a jeex, mu ngi disponible ba léegi. Voilà, donc on en profite juste jël quelques téléspectateurs ci fii ñu ne sama petit coin, sama ruq, sama ruq bi. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Encore mention spéciale waa centre d'appel Jupiter. Peut-être d'ici vendredi ñu woon leen ñoom naka la ñuy liggéeyee. C'est vrai que toute la journée dañ leen di wax ku ci bëgg ñu firi la sa gént, ku ci bëgg seet, ku ci bëgg listixaar, mën nga woote ci 628 43 43. Alors ñoom ni nga xamee ni noonu la ñuy liggéeyee, dinañ leen ko woon d'ici vendredi, parce que ay borom xam-xam rek a fa nekk. Te ku woote ci centre d'appel boobu, dinañu la jàppale ci sa avenir ak lépp loo xamante ni yaa ngi koy mbébét. Ñu xool keneen ku nekk ci téléphone bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Pape Cheikh, na ngeen def waaye yeewu leen.
Ñu ngi fi, ñu Dégg la bu baax, ñu ngi lay fay.
ngi fi, comment ça va?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ça va.
Waaw, ñu ngi sant.
Bijou, mël fa vendredi bi rek laa soxla woon.
Amul benn problème, ñëwal TFM ma jox la ko. Noo tudd?
Aïssatou laa tudd, Aïssatou Diouf.
Naa la ko may comme même si même Non, même si sama benn chéri bu ñuy wax Ndeye Fatou moo ma ko may sax.
Fexeel nga may ko ko nag.
Dama la koy mayaat.
Mu ne lu mu bëgg, lu mu bëgg?
Mël fa bi.
Mël fa bu vendredi bi.
Waaw. Amul problème.
Ah, jox ko ko.
Kaay jël si ko.
Nit day gaaw, da ngay doon Faris ne ko ñëwal tey jël si.
Kaay waa kay, en plus mi ngi si télé bi, yóbbu ma ko suñu kër sax.
Ah ben voilà.
Viens. Ñëw en direct nga jël si waale kii.
Jox ko.
Dinaa wax sama borom kër mu jël si ma ko parce que man nekkuma Dakar.
Allo.
Oui, ma ne dinaa wax sama borom kër mu jël si ma ko parce que nekkuma Dakar.
Waa d'accord, moom tam mun na ko jël si, ku ñëw rek baax na, ku ñëw ma jox ko ko.
Incha Allah dina ñëw. Eh, ça va?
Ça va, oui, très bien. Et toi?
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér waay.
Alhamdulilah. Pape Cheikh, yow?
Ah man, waaw, man maa ngi ci jàmm. Je vais bien.
Di fecc rek.
Maa ngi sant Yàlla ak Serigne Touba ak sama papa mi yeewu fajar di ma ñaanal.
Ndeysaan.
Yaa ngi sant ñu jara sant nag.
Foo dëkk?
Mbour laa dëkk.
Fan ci Mbour? Coose, Grand Mbour, Petit Mbour, Moyen Mbour wala?
Man Pape Cheikh Diallo Sénégal yëpp la xam.
Jàmm gën.
Ah.
Jàmm gën, jàmm gën.
Ah, jàmm gën. Non mais moyen Mbour amul. Ah, Coose moo am, Coose Est, Coose Ouest, Malicounda, Saly, je sais pas, Mbour.
Waaw, Coose moom xam naa.
Ah, Mbour dafa yaatu ah.
Amul ay Mbour 1, Mbour 2 sax.
Waaye Mbour daa yaatu.
Gis nga Mbour ni mu yaatoo. Noonu la neexee. Waaye gis nga ni mu neexee.
Waaw.
Noonu lañ fa bëggee dem. Noo tudd?
Aïssatou laa tudd, Aïssatou Diouf.
Aïssatou Aïssatou Diouf, d'accord Aïssatou.
Diouf.
Alors lan mooy sa programme tey? Lundi matin, c'est pas évident ah, lundi.
Waaw, lundi moom neexul moom parce que teel a yeewu bi, noppaliku bi samedi bi ak dimanche bi, teel a yeewu, sant xale yi.
Waaw.
Jëndal leen ndekki, ñu ndekki, ñu révisé balaa heure dem école bi jot.
Ana xale yi, dem nañu école?
Waaw, dem nañu waaw.
Mais il paraît que yéen ñu bëri, bu xale yi demee école da ngeen di féex.
Non, des fois de waaye loolu moom amul, loolu moom dëgg bu wër nga wax.
Am na ci xale yu lakkale yoo xamante ni sang leen fajar moo gën a metti sur terre.
Pape Cheikh, sama doom bi boo koy sang, xaaral tuuti ndox bi sedd bi jàll.
Maa bay lii lay sol laa wax, maa bay laa wax, maa bay laa wax, maa bay laa, ndox bi dafa sedd, dafa sangu laa wax. C'est vrai ah, souvent dañ lay sonal, xale yi ñoo réew. Mais bon, c'est toujours un plaisir ah. Et puis kër gu am xale, bu fa xale yi nekkulee, kër gi dafay wéet.
Waaye day wéet, waaw, day wéet.
Kër gi dafay wéet, mais bon, sant Yàlla. Tey lan nga prévoir rëgal pour bégal sa njaboot?
Ah, tey de suppu kànja laa bëggoon a rëgal, c'est pas Cheikh, parce que sama doom bu góor bi tey la anniversaire am, mais xam nga dëkk bi dafa xaw a sant Fay.
Waa, dëkk bi dafa xaw a dëgër de, dafa xaw a sant ba.
Dafa sant Fay.
Dëkk bi dafa xaw a sant ba.
Waaw, dafa sant ba, waaw.
Voilà, dëkk bi dafa xaw a sant ba. Sa doom nu mu tudd?
Ibrahima.
Ibrahima, ñaataat lay fêté tey?
9 ans.
D'accord, gâteau ñaata paar nga ko bëgg a jëndal?
Ah, lu yeewu leen indi rek.
Lu yeewu leen joxe rek nga jël.
Waaw, lu tonton woon joxe rek. Parce que dafa nekk doom bi nga xamante ni dafa ma déggal.
Waaw.
Dafa nangu jàng tamit. Dafa nangu jàng.
Dafa mën a jàng. Ñaata lay jël moom seen compo?
Moyenne 9 la may indi chaque jour.
Nee na compo wax na lu ma gëj a dégg.
Ah.
Chaque jour moyenne 9 la may indi.
Ah voilà, très bien, d'accord. Léegi ce qu'on va faire, dañ lay jox 3000. Defe naa 3000 mat na gâteau ah. Mat na gâteau anniversaire. Nga ne ko yeewu leen moo ko may pour bégal ko tey 17 mars.
Yal na leen ko, yal nañ dund ba sama doom bi di leen ko fay.
Amiin waay.
Amiin, amiin waay.
Di ñu teral.
Fekkee lépp njaboot bépp tam Yàlla barkeel leen.
Amiin,
amiin, amiin, amiin, amiin. Merci, kontaan nañu. Donc tu gardes la ligne. Comme ça ñu jël sa numéro, xool naka ngay def ba jot ci 15 000 yi tey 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 tey, nga mën a bégal sa doom. Alors wéy leen di woote, même bu ngeen ñu jotulee mën ngeen a woote ah, parce que toute la matinée dañuy àndandoo ak yéen ci Yeewu Leen, émission bi leen di bégal lundi ba vendredi entre 7h 11h. Man ak sama Voilà, ils sont là.
Team.
Tey la lundi ah, 17.